Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Nu bokk xam ne bokk na ci sart yi tax ak jaamu Yàlla wér, ki koy def mu xam attey jaamu Yàlla googa, ngir mu bañ caa dugal lu ca bokkut wala mu cay génne lu ca bokk. Ndax jaamu Yàlla ak aada dañoo jege lool. Aada moom mooy loo xam ne rek baaxoo nga koo def, tàmm nga ko, gis nga nit ñi di ko def, nga ànd ca ak ñoom. Buñ la laajee foo ko teg, danga naan rek dama fekk ñu di ko def. Jaamu Yàlla nag moom dëgg la, mën ngaa fekk ñu di ko def nga ànd ca, waaye itam nag da nga xam fu mu tege ak lu ko waral. Loolu moo tax kon jaadu na ci bépp jullit boo xam ne yaa ngi fas yéene woor sunu Yàlla eggale ci koor gi, nga mën a tontu juróom-ñetti laaj yi. Laaj bu njëkk bi mooy lu tax nuy woor? Tontu la mooy li tax nuy woor, farataal gi ñu farataal koor dafa sax ci Alquran, sax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sax ci dëppoog boroom xam-xam yi, doon li nga xam ne mëne su ko ñàkk a xam ci diine. Diine dafa am loo xam ne ku jàng ku jàngut du ñu nangu nga naan dama koo réere. Sax gim sax ci Alquran mooy wax gi suñu boroom wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyam, yéen ñi gëm Yàlla farataal nañu ci yéen koor ni ñu ko farataale ci xeet yi leen jiitu woon, ndax ngeen amuk ragal Yàlla. Bu dee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Abdullah ibni Omar, Omar ibn Xataab radiyallahu anhuma, nee na dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk ñoo yanu lislaam. Bu njëkk bi mooy seede ne suñu boroom rekk mooy buur bi yooyu ñu koy jaam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndaw lim yónni, di taxawal julli, di joxe azaka, di aj néeg ba ci ku ko man, di woor weeru koor. Ñaareelu laaj bi mooy suñu xamee ne suñu boroom farataal na koor, ci ban jamono la ñuy woor? Ndax at mi 12 weer la, te def na rek farataal naa ci yéen koor, waxaguñu wan weer la ñuy woor. Suñu boroom tabaraka wa taala daal di ràññatle jamono ji nga xam ne ci la farataal koor, du at mi yépp, ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum sahra falyasum. Kon laaj bi ñu laajoon ne kañ lañ war a woor, mu ne shahru ramadan ngeen di woor, weeru koor. Nee na ci laa wàcce alquran, alquran ji nga xam ne mooy gindi nit ñi, mooy leeral ak njub, mooy tàqale diggante dëgg ak neen. Kon koo xam ne nee na fekkee nga terutel weer wi, na nga ko woor. Ñetteelu laaj bi mooy suñ dee woor weeru koor, xam nañ ne diiru weer wi yépp mënuñu continuer di ko woor, kon bis bi dafa am luñ ciy woor ak luñ ci dul woor. Kon bu ñu ne weeru koor dañ koy woor it, du weer wépp lañ woor, waaye bëccëgee lañ woor, waaye guddi yee kenn wóoru ko. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala xam la ne koor gi mu digle ci shahru ramadan kat du bis bi yépp, waaye ndax bis mooy guddi ak bëccëg, waaye mi ngi tàmbalee ci fenku fajar ba ba jant bi so, loolu lañ leen woorloo ci fani weeru koor gi. Borom bi ne wakulu wasrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila leyli. Guddi weeru koor man ngeen di lekk di naan ba fajar di jot, ngeen xàmmee leeru fajar ji ak lëndëmaayu guddi gi. Bu boobaa nag foofa ngeen di tàmbalee koor ga ba kañ? Mu ne ba ca guddi ga, mooy bu jant bi soo. Kon foofu la koor gi yem, mi ngi tàmbalee ci fajar, ñi ngi dog ci bu jant bi soo. Kon xamal nañu li ñuy woor ci bis bi.
Ñeenteelu laaj bi mooy ci lan la ñuy xamee nag ne sahru ramadan dugg si na bañ mën koo tàmbalee woor. Duggug sahru ramadan ci sharia danañ ko xamee ci ñaari mbir. Benn bi mooy ñu gis terutel weer wi, ñu séentu weer wi séen ko. Borom bi nee na fa man shahida minkumu sahra, ku seeru ci yéen weer wi, muy gis na ko wala keneen gis na ko, koo xam ne ku wóor la, xibaar ba yegsi ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne isaa raaytumul hilaala fa suumu, su ngeen gisee weer wi woor leen. Loolu nag ñooyam nit ki gisal ko boppam, moom ci boppam, wala meneen mbokkum jullitam gis ko ak fu mu mën a ne ci àdduna bi, waaye xibaar ba yegsi na ci moom lu jiitu fajar, kon woor daf koy daldi war. Juróomeel ba ñu laaj la waaw, kan la ñuy nangu seedeem ci ne gis na weer wi? Ndax ku ne gis na weer wi rek ñu ne daal di nangu ne kon nañ woor. Dañuy sart ci ki nga xam ne danañ nangu seedeem ci gis weer wi, mu nekkub jullit, waaye na nekkit mu kàllaf, waaye na nekk ku am xel, waaye na nekk koo xam ne ku ñu wóolu ab xibaaram la, ci wóor buñ xam ci moom, al amaana, ku doy la ci yeneen mbir yi ñu jëflanteeg moom yépp, xam nañ ne nit ku wóor la. Te itam ku ab gisam neex la. Mën naa doon nit ku wóor waaye ab gisam ñàkk a neex. Ndax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu bi mu demee ba màggat, am nam at ñuy séentu weer wi, ñépp séentu gisuñu ko, mu ne moom gis na weer wi. Ñu wax wax mu ne moom gis na weer wi. Ndekete booba dafa am aw xef woo xam ne moo wàcc ci bëtam. Xef woowu nag moom lay gis, dàpp ne weer wi lay gis. Am ku ko jege faxas bët bi tuuti rek ne ko ndax yaa ngi gis weer wi? Mu ne déedéet, gisatuma ko. Ñu xam ne kon gis baa neexut, lam doon gis jàppe ko weer, loola du weer. Moo tax ñu sàrt ci ne kiñ ne gis na weer wi na doon koo xam ne ku gisam neex la, doon nit ku wóor. Moo tax kon kiñ koy jële ci moom faw ña koy jële ci moom war naa doon ñu ko xam, ñu ko xam. Waaye feeñ na ca dëkk sàngam rek ñu ne ku ko gis, ñu ne nee nañ rek benn waay gis na ko fa, kookee bu ko fa yëglee ña ko fa xam, muy ilimaan ja wala daal ña yor baat ca dëkk ba, war nañ koo woo laaj ko ak it nag lan lañ xam ci kooku lu jiitu loolu ci ak doy ak wóor. Ñaareel ba ci li ñuy xamee dugg weer wi nag mooy Shaabaan, weeru baraxlu wii am fanweeri fan. Kooku moom su xasee am moom jëratul séentu, ndax weer wi nga xam ne mooy shahrul xamari moom du weesu fanweeri fan. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woor leen wala ngeen wori su weer wi feeñee. Mu ne su fekkee nag dafa nëbbu ci yéen, maanaam mu niis wala mu xiin ba gisu leen ko, na ngeen matal Shaabaan fanweeri fan. Kon ñaar yooyu ci la ñuy xame ne shahru ramadan dugg si na. Juróom benneelu laaj ba am ko laaj ne waaw, su fekkee aw ma lu wóor nag ci ne weer wi feeñ na, xaw ma feeñ na xaw ma feeñut, ndax mën na maa woor rek bis bi ciy topp ngir fogaru rek, suñ nee feeñoon na kon moom man maa ngi woon ci koor gi, suñ nee feeñul it ma def ko naafila rek, ndax loolu mën naa ko? Ñu ne ko déedéet, loolu doo ko mën. Loolu yow mu sàkk lañ koy tudde, bis boo xam ne da ngay sikki sàkk. Bu dee bis bu ñuy woor la sañuy su cee woor, bis bu ñuy wari itam deesu ci wari. Il faut nga am yaqiin lu wóor ci ne gis nañ weer wi, xibaar bi jóge fu wóor, wala boog weer wi mat na fanweeri fan. Ndax daganul ñuy woor bis boo xam ne dañ koy sikki sàkk. Ndax Ammar ibnu Yaasir radiyallahu anhuma moo ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku woor bis boobu nga xam ne moom la ñuy sikki sàkka, ñu naan weer wi feeñ nag feeñut, amaguñ ci lu wóor, ku ko woor nee na mooy nga abal xaasim, mooy nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu bu ko woor, soo demee bam mujj wóor ne kat bis boobu nekkee weer wi feeñoon na, boobaa nga fay rek, bu koor gi jàllee nga fay ko, nga fay bis ba. Waaye moo gën nga koy woor te amoo ci lu la wóor. Juróom-ñaareelu laaj bi mooy ndax mën nañoo bàyyi séentu weer yem rek ci calendrier yi ak li nga xam ne Ñi nga xam ne yor nañ ay jumtukaay yu ñuy xamee fu weer wi toll, danañ ko di xam, ndax mën nañoo doy looloo. Ñu ne déedéet, dafa war ñu séentu weer wi, te loolu kenn ku nekk nag war nga koo def, ku am jàpp ndalu def ji. Dëgg la, bu amee ñu ko def itam mën nañ caa wuutu ña ca des, waaye nag bu ñëpp toogee rek nan maa ngi déglu xibaar rek, maa ngi déglu xibaar, kan moo lay jox xibaar? War ngaa mën a bokk ci ñi joxe xibaar. Kon faaw dañ koy séentu, ndax atte bi ci ñu war a woor nekkul ci ne weer wi mi ngi fi, waaye ñu gis ko la. Bu fi nekkee te gisuñu ko, booba atteb koor amagut. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon fa in xubiya alaykum, bu niisee wala mu xiin, nga xam ne weer waa nga fa waaye kenn mënu koo gis, loola bu boobaa ba tey koor waragut. Atteb koor gi mi ngi amee ci gis gi. Ñooñu yor fëlëg yi nag, ñoom mën nañoo xam ne weer waa ngi fi, waaye nag bët mënu koo gis. Loola kon bu boobaa ba tey waraguñoo woor, ndax dafa am ci lislaam yoo xam ne seenu atte balaa dox day feeñ, day génn. Mi ngi mel ne doomu aadama fa mu toog mi ngi ak sobe, waaye sobe soosu su génnul amul atte, ba tey moom ko laab la, waaye su ci dara génnee rek laabatut. Ne foofu doomu aadama ba mu koy julli mi ngi ak sobe ci biiram, sobe saa ngi fi. Kon sobe nekk fi taxul ñu ne kon laaboo, waaye sobe si génnut, kenn gisu ko. Ginnaaw kenn gisu ko kon amul atte, ab atteem doxagut. Weer wi itam noonu la mel, weer waa ngi fi waaye kenn gisu ko. Mook nga ne kii mi ngi ak sobe, waaye sobe si anamu génnut, kon ba tey moom ko laab lañ koy jàppe. Dafa am ci islaam yoo xam ne kon atte ba mi ngi tegu ci ak gis la ko teg. Moo tax mu ne soomoo li ru'yatihi, li ru'yatihi, néewul li wujoodihi de, li ru'yatihi, woor leen su ngeen ko gisee. Juróom-ñetteelu laaj bi nit ki laaj na, waaw, su demee ba wóor ne weer wi feeñ na nag, man lan moo ma war? Gannaaw boo xamee ne sax na ne weer wi feeñ na nag, dafa am ñeenti catégorie, ñeenti xaaji nit yoo xam ne yaay seet foo ci bokk ci ñeenti xaaj yooyu. Foo ca bokk rek nga def la catégorie boobu war a def. Xaaj bu njëkk bi mooy ñoo xam ne dañoo war a daldi tàmbale woor fi saasi, mooy bépp jullit boo xam ne mu kàllaf la, am na kàttan, amul ngànt, amul ngàntul sharia, amul ngànt loo xam ne ngàntul yaramam la, maanaam mu feebar wala mu nekk ci ab tukki. Bu fekkee yooyu yëpp gaaru ko, moom dafa war a tàmbalee woor. Catégorie ñaareel bi mooy ñoo xam ne moom dañoo war a dog bu ñu woor, wala boog dagan nañu dog, bu leen soobee mën nañoo woor. Ñooñu ñaari xaaj lañ. Kenn ki mooy koo xam dafa am ngànt, ngànt loo xam ne ngàntul yaram la, mel na ku feebar, waaye feebar la boo xam ne yaakaar nañu ak wéram, kooku mën naa bañ a woor. Bu feebar ba mettee sax day war mu bañ a woor, warut a forcer di woor bu fekkee feebar ba moo ko laaj, wala paj ma garab ya da ko war di jël diir bu jegee, bu mu ne rek damay forcer woor di xër. Déedéet, jaamu Yàlla kenn du ko def ci ak xër. Ci kooku ci la ñuy dugal jigéen ju tollu ab diggante joo xam ne itam koor gi dana metti ci moom, wala mën naa indi lor ci li mu ëmb, wala kuy nàmpal koo xam ne itam nàmpal bi dana tax koor gi metti ci moom, wala mu nekk lor ci doom ji, kooku itam day dog. Waaye nag su yooyu yépp jàllee nag day fay. Mooy ñi nga xam ne dañuy dog mën nañoo bañ a woor, waaye nag fay mi ngi tegu ci seen kaw. Wala koo xam ne lu ñu jàppee ab coono moo nekk ci moom, muy ab tukki. Tukki dañ caa séentu ab coono. Ba léegi li jumtukaay yi bari bari, tukki moom fa mu nekkoon la nekk ba léegi rek, tumuranke gi nekkoon ci tukki ba léegi mi ngi fi. Léeg-léeg nga gis ñu yendu ci aéroport yi, di fanaan ci territoire yeeg fu nekk, tumuranke lool. Te ñi dañoo jàppoon ne léegi gannaaw ay avion la ñuy tukkee ak ay oto, mën naa am kon tukki métteetut, waaye ba léegi dafa métti. Nit ki mën naa paan ci àll bi, mënatu la dem, mënatu la dikk. Kooka bu boobaa tumuranke dikkal na ko. Boo ko fekkoon ci koor, ci coono lay nekk bu boobaa. Moo tax suñu boroom moom lu mu maye rek, loola lu doom aadama di aajo woo la ci jamono ju nekk. Waaye tukki boobu ñuy dog koor nag, dañ caa sart mu bañ a nekk tukki boo xam ne ka ko def moo ko ca jublu ngir bañ a woor. Moo tax mu fent ab tukki boo xam ne ngir bañ a woor tax mu tukki tukki boobu, wala muy tukki boo xam ne rek ay caaxaan la, seetaani ay làmb wala seetaani ay football. Tukki bu mel noonu moom ku ko def itam loola da ngaa war a woor. Borom bi ne wa man kaana maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar. Ku feebar tawat Wala mu nekk cib tukki, lu tolloo fani koor ga na ko woor ci yeneen jamono, ndax kat suñu borom ak jàppandal la bëgg ci yéen, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ñaareel bi mooy koo xam ne ci ñooñu nga xam ne dañuy dog waaye dañuy fay, mooy koo xam ne ngantul sharia la am, mën naa woor, dara jotu ko, tukki wut, deful dara, feebarut, waaye nag sharia moo ko tere woor, muy jigéen ju gis baax reegal wala mu am doom te setagut. Kooku même bu amee kàttanu woor itam du woor, ngantul sharia la am, sharia moo nanguwul kooram, kon kooku du woor, waaye nag su setee dafay fay koor ga. Ñetteel bi mooy ñoo xam ne ñoom koor waru leen, fay waru leen, duñu woor, duñu fay, waaye li ñuy def nag mooy itaam, mooy dañuy lele, dañuy joxe ñam. Loolu mooy koo xam ne dafa am ak tële ci yaramam, tële goo xam ne yaakaaruñu ak dañam, mel ne koo xam ne mënatu la woor ngiruk màgget, xam ne ak mag moom day gën a jëm kanam rek, màggat na ba mënatu la woor, kooku kon du woor, du fay, waaye nag day lele bu fekkee am na ko. Benn bis bu nekk ci koor bi mu jox miskin lu ko regg. Wala ku am feebar boo xam ne feebaru ndëkkaale la, boo xam ne yaakaaruñu ak wéram te mënu koo boole koor, kooku itam day leel miskin bis bu nekk ci koor gi mu leel ko. Bu ko neexee def ko ñam, loolu moo gën a mat, wala itam mu def ko dugub wala mu def ko ceeb. Boobaa mudd mi ngi tolloog 510 grammes, liibar bu tegal 10 gramme. Ko defee kilo itam nag mu baax, ndax fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu. Wala mu defar aw ñam togg ko, woo ay miskin, wala mu tibbal leen ko, yónnee leen ko lu tolloog fan yi nga xam ne moom la wóorut. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, bi mu demee ba màggat, am na ñaari at yoo xam ne noonu la daan def, day defar aw ñam, woo ay miskin, waaye ñam bu baax nag la ko daan def, yàpp la daan doon ak mburu, woo ay miskin jox leen ko. Na limu miskin yi toll rek mu tolloog limu fan ya, maanaam boo wooyee fanweeri miskin ñu lekk rek, kon daanaka def na weer wi yépp, joxe na ci ñam. Wala boog miskin boo xam ne bis bu set nga tibbal ko ndogu, loolu itam ba weer wi jeex, kon itam bu boobaa def na itaam boo xam ne bu mat sëkk la. Xaaj ñeenteel bi nag mooy koo xam ne moom dara waru ko, du woor, du fay, du lele. Loola mooy ku nekkagul mu kàllaf, mel ne gone, koor gi waru ko, donte nag sopp nañ ñu koy tàggat ci muy jàng koor gi, su demee ba mënatu la dem sax, donte day dog ci bëccëg bi sax, waaye ñu den ci tàggat, waaye nag nekkul loo xam ne lu ko war la. Wala koo xam ne dafa tàggoog sagoom, dafa amatul am xel, wala koo xam ne dafa ñàkk am xel ngir ak mage, dafa naag, dofut sax waaye daa naag, kooku itam bu boobaa du woor, du fay, du lele, koor gi teggiku na ko. Ngir wax gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yëkkati nañu xalima, kenn duutu bindal bakkaar ku doon nelaw ba ba mu yeewu, wala ku ñu nattu ci feebar bu tàggale am xelam ba ba muy wér, wala ndaw li ba ba muy mat mukallaf. Ñooñu kenn du leen bindal loo xam ne bàkkaar la, donte buñ defee lu baax nag moom ñu bindal leen ko. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu weeru koor wi weeru barke ak weeru yiw, defal nu ndimmbal ci ñu mën cee topp suñu borom tabaraka wa taala, wattandikul nu, musal nu ci lépp loo xam ne lu jur bàkkaar la. Ndax koor gi kat ni mu nekkee traite boo xam ne loo ci def ci yiw day yokku, waaye naka noonu itam lu ci nit ci def ci ñaawteef itam nag noonu la ñaawteefoo di réyee. Ba tax na kon nit ki war na cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci def lu baax, wattandiku lépp loo xam ne ab safaan la. Moo tax suñu borom dimbalee jaam ñi sax di tënk seytaane ba nga xam ne lu waaye def léegi sa bànneexu bakkan nga ko defee, waaye doo wax ne loo amul tële la. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu jéggal nu, jéggal suñuy waajur, jéggal mboolem jullit ñépp ci yërmandeem, wa huwa arhamur rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa tabiina lahum bi ihsan ila yawmi ddin.